Waa jëlal jëlal.
Aouzu billahi min asheytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Walhamdulillahi allazi bi ni'matihi wa jalalihi tatimu salihat wa bi fadlihi.
Maar sarax ko rek bu ko ñuulal, dimbali ko. Maar dimbali ko, maar dimbali. Maar sarax ko melul nii nag.
Non, xam problème mooy xaw ma lu tax xaw ma lu tax naar du fay xorom rek.
Non, maar dimbali ko, dimbali ko. Non, maar dimbali ko, dimbali ko. Non, non, melul nii nag.
Non, naar war na fay xorom. Mais man noo mel baax na fala tara ahadan
Waaw. Xam nga temps yi teew, temps yi teew dafa jóge ci teewu aaw dem ci teewu ñaareel.
min ahlihi abadan ila wasimahu fi husnin wa tazyinin.
Waaw.
Tabarakallahu yaa Seyda, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay baax ma xarit na moon la.
Boobu nuyoo ñaareel la.
Waaw,
Nuyoo bi nag,
Boobu nuyoo ñaareel la, nuyoo bi dafa
teewu ñaareel la. Nuyu.
non, nuyoo bi nag,
changé de.
Non, moom mooy teewu ñaareel, yow yaay nuyoo ñaareel.
xaaral, nuyoo bi nag. Ah, ni mais nuyoo bi, bu ma déggee yaa Seyda di nuyu ñi nga xam ne caabi daf leen a féete ginnaaw, damay bég ndax bu ñu amee occasion dañu may woo di ma xamal ni oustaz ñu ngi lay seetaan.
Suñu xarit yi nekk ci prison yi, waaw. Ndeysaan. Billaay ndeysaan. Billaay dëgg la.
Ñu ci bari ci ñoom dañuy wax ne oustaz dem nañu ba ñun coow yi daan am ci saali sax ñu ngi koy wàññi ngir
Lay ndeysaan.
Dëgg la.
ni nga naan nañu bennoo.
Àjjuma am na ko ci génn, am na ko génn. Daf ma woo ne ma ne ko foo jëlee sama numéro, mu ne ma yaay nag loolu mënuma la koo wax.
Très bien. Ndeysaan, dégg nga, mu ngi noonu.
Ne ma maa ngi nuyu Ousmane, maa ngi nuyu Mouhamed, dañuy toog ñun ñëpp toog dal di leen seetaan. Ndeysaan.
Wallahi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, ñaanal xalifa généraux yi, yal na Yàlla sàmm leen, aar leen, yal na Yàlla kattanal leen, Yàlla yéege leen ci alxaqna bihim zuriyatihim jë wa ma alatnahum min amalihim min shay'in.
Ñu ngi leen di béggee. Amiin.
Ñaanal Yàlla ñi feebar ak ñi koy woyaale, yal na Yàlla saafara leen, yal na Yàlla yokku leen seen wér ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi.
Nuyu sama xalifa bi nga xamante ni maa ko tànnal sama bopp nag, di Serigne Mansour Sy Jamil, di xalifa Serigne Babacar, di xalifa Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Jamil, waaye tamit di xalifa Mame Malick Sall bu Louga.
Ñu ngi koy nuyu bu baax. Suñu intellectuel bi ah.
Yal na Yàlla sàmm. Pasman, maa ngi laa nuyu di la ziar.
Waaw.
Aca dugalul Ousmane.
Delloo nuyoo bu baax.
Tabarakallah, nuyu yaa Seyda. Yaa Seyda, baal ma rek, dafa am sama yaay yoo xam ne li la dala ma dal, ndax suba la kaat.
Waaye ñun suba noonu war a def nag.
Non, incha allahu taala, yaa Seyda, ñëppay ñëw suba rek ngay xam yonent bi.
Mbaa gars yi dañuy dox ñëw.
Yaa Seyda, suba rek ngay xam cëru yonent bi.
Ah. Ah, man dañu ñun dañu ngi bëgg a renvoyer sax conférence bi, mais am nañu ma wone ma conférence bu leen ko renvoyer suba ngeen di xam ne sénégalais ñoo bëgg yonent bi, dinañ doxee Caaroy ba Géejawaay.
Yaa Seyda, billa man de bu ma ci xamoon sax ay nit cette place la dina ma jaral ma dem ba Caaroy di la yebal nit ñi di la yóbbul ci conférence ma ngir jaayante kook yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Am na ñu ma ko wax de. Ndeysaan. Kon na gars yi liggéey ci bésu suba bi.
Yàlla seede na ko ak yonent bi.
Am na ñu ma bu leen ko renvoyer dañuy dox ñëw baa ñu jël saret.
Dina ma jaral ma jël sama oto man xam fu ñuy déparé, may jël par set di la indil ci conférence bi ngir jaayante ko sama diggante ak yow ak sama cofeel ci yonent bi, di daw di dellu.
Ndeysaan. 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 Sallallahu alayhi wa sallam, wallahi.
Bu jeexee ma lay jëlal di yóbbul ba heure bu ma mën a arrêté.
Ndeysaan.
Yàlla seede na ko ma arrêté ngir lan?
Ndeysaan. Wallahi.
Bëccëgu yonent bi nga xamante ni ñi ngi koy waaj def ci xaalis bu ne.
Sallallahu alayhi wa sallam. Billahi.
Waaye tamit dafa am sama yaay yoo xamante ni mooy sama yaay Adja Fatou Mbeng.
Waaw.
Adja Fatou Mbeng, ñoom ñu ngi Malika. Ñoom seen ñoom xam nga lu ma ci neex mooy les femmes du troisième âge.
Waaw.
Ñoom troisième âge lañu, mais ñoom it man ak yow ñoo yem feebar.
Troisième âge lañu. Ah. Ah.
Ñoom le 12 laa leen defal seen conférence foofu ca Malika, mbeddu maire bi.
Waaw.
Ñoom it maa ngi leen di waxtaaneel génnuk àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Oh. Yee, mais defal attention nag, ay mag, xam nga ay mag lañu nag te dañoo bëgg yonent bi.
Waaw, mais waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom daal fi mu toll nii ñoom yaa Seyda, le 12 ñu ngi may xaar ci centre émetteur de la Sonatel bi.
Waaw, ñoom, waaw, thème yu sensible la. Ndeysaan.
Boo duggee ci biir ci kanam noonu rek fa laa leen koy defale. Maa ngi ci woo ñëpp incha allahu taala. Pasman weex wi ahsanal xaalixiin.
Waaw.
Ala ndeysaan, di la ziar baax.
Tabarakallah.
Nga ne nuyoo bi, nga ne nuyoo bi
Di la sa nuyoo bi dafa changé temps yi de. Dafa changé beneen nuyoo nga indi mën a xanaa nuyoo ñaareel la, macha allah.
Mais c'est normal. Ah, ñaareel yi bëri doole.
Di la ziar baax, di delloo di départ ci nuyoo bi.
Ñu ngi lay dalal. Ousmane.
Di wax suñu benn jarbaat joyeux anniversaire. Doomu Alaaj Njaay Loo Njaay, Xaasim. Xaasim bu Njaay Loo Njaay, ñu koy wax Xaasim bu Waali Sekk.
Ko am ko la nga nag, macha allah.
Moom 23 décembre moom anniversaire am. Waaw, ndax Njaay Loo Njaay dañoo àndoon ànd bu rafet.
Walay walay géey.
Xaasim nag nekk ku baax, bëgg mu bëgg papam, bëggoon ko lool, loo wax mu ne la Xaasim. Wala ndeysaan, xaritu Waali la Xaasim, Yàlla na Yàlla guddal fan wi, di la ziar baax a baax.
Amiin.
Waaye di nuyu Fat Bintu bu Fat Bintu yaayu Seydina Mohamed. Fat Bintu yaayu Seydina Mohamed, sopp sëñ Babacar Si.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ma teew laa jox nga résumé.
Pambay Jéey mooy borom këram, ñaareelu Pambay Jéey la foofu ca Géejawaay. Kon Fat Bintu transitaire bu mag bi, yaayu Seydina Mohamed, di la ziar baax a baax baax. Soxna Kodou Diop, joyeux anniversaire, duñ la fàtte. Di jeexaloo ci nuyoo bi, di la di nuyu saa waay ji borom Fass Mbaaw, xaw ma Sika Mbaaw. Temps yi xam naa ko too met na trop ndax nit ñaa ngay dox di liggéey si. Seyda borom Sébi Xutaan, maa ngi lay ziar.
nga yóbbaale rek.
Wallaay ñu ngi lay ziar ba kay.
Démb doon nañ xëccoo Sébi Xutaan, mais ñëpp nee nañ Seyda mooy borom Sébi Xutaan.
Déedéet kay.
Mujj naa dellu gin gi neew man. Xam sama bopp njaga nee na mën naa toog gin ah.
Ah
Man bàyyi la Seyda Sébi Xutaan te nga jël la nga fa am yóbbu ko gin gi neew.
Njëgane ah.
Man leen
lu tax?
Non, naa xanaa dafa si
waa d'accord. Man ba man damay jël la ma fa am yóbbu ko gin gi neew.
Ah, ana Sibi Xutaan, ana Sibi Xutaan. Ah waaw, d'accord naa loolu.
Waaw, bàyyi ak Seyda ak Sébi Xutaan. Waaw, man damay bàyyi ak Seyda ak Sébi Xutaan, jël la ma fa am yóbbu ko gin gi neew.
Waaw, tey moom bég naa.
Te wax nañ dëgg rek, wax
Non d'accord
Jeex na.
nañ dëgg ah.
naa, man damay fair play de.
Moom noonu la, d'accord.
Wax nañ ah, da ngay fair play.
Ayca ayca.
Di jeexale ci nuyoo bi monsieur Djibi Wade.
Jibi Wade mooy suñu maire fii ci Dakar. Dama am maire Guinguinéo, am maire Dakar.
Macha Allah.
Jibi Wade, monsieur le maire, liggéeyam rafet na foofu ca Biscuiterie. Yal na Yàlla guddal fan wi. Ndax nit moom bu nekkee nitu diine rek.
Waaw.
Macha Allah.
Dëgg la.
Monsieur Jibi Wade, yal na Yàlla guddal fan wi.
Amiin, amiin.
Di ziar jeune marabout du troisième millénaire.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Oustaz Alla Niang, sama mag ju baax jooju.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Seen ànd rafet na. Macha Allah.
Jeune marabout.
Waa jeune marabout.
Jeune marabout, ñu ngi koy
Yéen ñaar sëb la ak cere, reer bi boole wu leen, yéen a nga àndee ca tool ya, di leen ziar bu baax a baax baax.
Aïcha Mouhamadul Amin. Ma bàyyi la nga résumé thème bi, ñu daal di ñëw waxtaane ko.
Waaye yaa Seyda, mu ngi noonu, thème bi daal yéemeeti na rek, xam naa ni fan yi bari nañu thème bi.
Njaga, Njaga fu mu génnee sama doom baay?
Fall Njaga. Temps yi moom jam gi la jël.
Temps yi moom jëm gi tam jël na jam gi nag.
Boy Colobane quoi. Njaga moom temps yi daa jël jam gi.
Colobane est-ce que ni ko reportage ko côté Colobane ci ruq-ruqaani lay jaar?
Ah yaa Seyda, Yàlla na la Yàlla fay. Dafa am sama benn baay boo xam ni baay Modou Xulle, xam nga ko, borom terrain yi.
Kan Modou Xulle man?
Waaw.
Xaw ma ko de.
Baay Modou Xulle ma ngi
Terrain ba ma fi diggoon ca koor ga.
Waaw, baay Modou.
Jox ma ko public, Modou Xulle.
Waaw, non, dina ñëw.
Gisuma ko.
Xam nga lu tax? Étape par étape la man boobu ba tey.
Kilifa ko toll ni man nga ne ko dama lay may terrain nga def ko daara, wax ko ci publiquement, gisuma ko.
Xam nga maa yoroon terrain yi ko joxe.
Kon de gisuma sama bos.
Xaaral.
Ah, yaa ko yoroon.
Non, xaaral, maa yoroon coolool.
Bakary kii dugg na de.
Démb, démb, démb. Boobu ba tey. Démb démb la ñu doog a gisee.
Ngeen soo gisee loolu kañ la? Yàgg na.
Dañoo gisee démb. Yàlla seede na ko, may yëpp cofeel.
Mouhamed Wasil wa continuer, gisuñu terrain, gisuñu ko, dugal ci thème bi.
El Hadj Mor Gueye, kon joxal yaa Seyda terrain.
Waaw.
El Hadj Mor Gueye, man daal sama këyit TF la ma jox, titre foncier.
Sopp na bi, waaw. Man da daara rek laa koy def.
Sama kër Thiès TF la ma jox, titre foncier.
Jox na la sa titre foncier.
Jox na ma sama këyit.
Yow kenn naxu la, kenn naxu la.
Nax Mor Gueye du naxe, Gueye la sant.
Waaw, teral nañu fii.
Gueye.
Ci loxo Njaga.
Gueye la sant.
Man terrain bu ñu ma jox daara alxuraan laa koy def. Palais bi Macky Sall bi bu ñu ma ko joxoon tey dana am ruq.
Waaw, temps yi moom maa ngi waaj, temps yi nag maa ngi waajal sama daara.
Ah.
Waaw, temps yi moom maa ngi waajal sama daara.
Ayca.
Incha Allah. Waaw yaa Seyda.
Waaw.
Thème bi ni ñu ko waxee woon rek, bee passé ñaar la woon ñu bëggante woon ba sëy dox ci kenn ki. Ki ci des yaakaaram tas ba mu jaral ko daw fekk waaja jam ko. Waaye bii nag du sëy, ñaar la ñoo xamante ni dañuy bëggante. Mbëggeel ga nag, ndaw sa ca boppam fekk na waaja këram, daal di ko jam dabbax paaka.
Lu xew ba mu jëmati ko?
Loolu moo jaaxal ñëpp ba tey jii coow li la.
Maanaam ñoom ñaar dañuy bëggante.
Dañuy bëggante.
Sëyaguñ.
Sëyagunu. Waaye daal ndaw si am na lu ko metti ci waa ji ba mu bàyyeekoo seen kër nag.
Xanaa affaire jigéen lay doonate rek.
Mën na ne lu ne.
Njaga leeralu ko foofu.
Ndax waxtaane la de, dañoo def point d'interrogation.
Ah,
Lañ ci def ci point. Léegi nag yaa Seyda, coow li fi mu toll nii ci la ñu ne. Benn mooy waa kër ndaw si. Yaayu ndaw si doomam la faral, wax na dëgg. Yaayu ku góor ki doomam la faral. Waaw, wax na dëgg. Yaa Seyda gën a jege, gën a yaay.
Gën a yaay.
Waaye plainte yi déparé wul foofu.
Fu mu déparé?
Am na beneen plainte boo xam ne ci wàllu ndaw sa la. Ndax njaga bi passé comme tudd ko itam du ma ko tudd.
Dëgg la.
Ca wàllu ndaw sa am na plainte boo xamante ne ñu ngi koy def jëme ko ci ndaw si nga xamante ni moo jam, ci wàllu waaja boobu.
Wàllu waaja.
Waaw, ñu ngi koy def ngir lan? Plainte ndaw si nga xamante ni moo jam.
Seen doom ji ñu jam.
Li daal mooy thème bi yaa Seyda, comme émission bi waxtaane ko la tudd. Ñëppay joxe seen xalaat.
Bon, Damay jox Ousmane mu dugg rek, comme ni ñu ko déggee noonu la ñuy waxtaanee rek.
ñu daal di doxal.
Daal di koy yaatal Ousmane. Comme jam na te ñun xamuñu lan moo tax mu jam. Ay plainte am na, mi ngi war a dem ci yoon. Ñoom après dinañ joxe résultat yi, wax lan moo tax mu jam ak la ca xaw. Dama lay bàyyi nga dugg ak na nga ciy duggee rek.
Sama xel am na lu mu fort léegi ci lu ma fàtte woon démb.
Mooy?
Mantu démb ci biir waxtaan wi.
Mantulaay.
Xamal nañu ne ci biir am na lu ci jot a feeñ. Loolu na xam naa dana nekk yëf oustaz dana ci xuus bu baax. Ndax lan? Feeñ na ci ne ndaw si mu bëgg a takk, ki mu bëgganteel, ndaw si am na doom ba noppi. Loolu mi ngi bëgg a ñuul ci soow mi.
Am na doom.
Ba noppi, waaw.
Te waa ji yëgu ko woon.
Di am na doom, maanaam seen doom daal du aawaloo koo xam ne am na doom ba noppi. Kon daal réew mi boo fi amee doom ba pare, dafa mel ni daal bokkatoo ci société bi.
Waa ji. Ah, d'accord.
Sénégal day mel ne boo amee doom ba noppi.
Waaw.
Moo xam nga sëy ba ñëw, moo xam nga am ko ak keneen te sëyagoo, doo nekkati aaw fu ñu ko teg.
Mais dinaa lay laaj, mais Ousmane, xanaa kon nëbb da cee amoon.
Non, mën naa am nëbb, mën naa am gore ñoo ko yéex, ñoo ko yëg après rek.
Mais est-ce que
Pa Ousmane muy ngoro fii ba am ku mu bëgg a takk, seen waa kër soo yëg ne ku mu bëgg a takk am na tout tànk.
Waaw.
Genre yooyu, parce que ñoom ñaar ñiy bëggante danañ xam ne am na, xam na ndaw si am na tout tànk. Mais gore yi ñoo tàmm yooyu.
Léegi waa ji moom Waaw, léegi su waa ji delloo gannaaw, xanaa day fekk moom mbëggeelam dëgërul woon.
Loolu la ñu foog nag.
Parce que nag Ousmane, nañu waxante dëgg.
Te bëgg dafa am nag, bëgg amul tout tànk, amul ñaari doom, amul ñetti doom.
Nit boo ko bëggee dëgg dëgg dëgg.
Amul sëy na ba ñëw. Ki nga bëgg ba amee doom sax moom moo gën a neexati.
Waaw.
Ndax da ngaa takk ba pare am doom.
Waaw.
Da ngaa takk ba pare dégg papa ci suuf bi.
Mu indi la doom.
Da ngaa takk ba pare am koo xam ne sa ëllëg doom ji mën na laa teral yóbbu la Màkka.
Dëgg la.
Doom wërsëgu xale boobu day nekk ci sa loxo. Boo nangoo jël sa responsabilité.
Dëgg la.
Waa takk ki am doom tamit dafa baax di moom leer na ko moom am na doom.
Waaw.
Ka fekk sëy ba ñëw am doom. Yow kay na yow kay commencé leen rek, macha Allah, sëy bi ki léegi mu amaat beneen doom.
Man Ousmane, dama ragal ne xëy na ay nëbb da cee amoon xanaa.
Waaw, yu bëri mi ngi ci. Te xale yi, te ay xale lañ, te xale yi mbëggeelu xale yi léegi dafa ëpp torop.
Ñun ba ñu ba xale yi mag ñi léegi.
Wuyu ma nag, yaa ngi ci ndaw ñi ba tey, demagoo fenn nag. Yow da nga amagum 40 at. Yu ma naan ndaw bëggee lu ndaw ñi wàccal.
Ma wàccaat.
Ousmane, xale mag la, xale mag la.
Xale.
Xale mais xale mag la, xale mag
mais dina wàcc.
Non, ñun bi ñu nekk xale.
Non, wàcc.
Non, ñun bi ñu nekk xale.
Wàccal rek.
Ñun bi ñu nekk xale.
Waaw.
Déedéet, ñun instant ay mag lañ. Bi ñu nekk xale ñu doon bëggante.
Pape Youssoufa Seck, maa ngi lay nuyu.
Bi ñu nekk xale ñu doon bëggante ak xale yi ni ñu bëggante bokkul.
Ah, bokkul.
Xale yi téléphone lañ tombel.
Waaw.
Xale bi ay xale yi internet lañ tombel.
Bëgg lu internet.
Ñun bi ñu nekk xale ñun, buñ bëggee gisante ki ñu bëgganteel.
Ñu ngeen di def?
Ñun ca yendu ba lañ jëm wala ca fuural ba.
Ok Ousmane, may ma ci.
Wala ca stade ba.
Di ko fa xaar.
Di ko fa xaar.
Léegi boo ko gisee noo koy cokkaasee?
Xalaa ma ndiir bàjjo ba.
Xanaa
Wala ñu ni ko Wala ñu ni ko fonde.
Wala ca wala ah. Langa bëri ba. Ñu ni ko fonde.
Ñu yónni ko fonde.
Nga koj ko ci
Nga koj ko ci buntu bi.
Nga kar ko. Yooyu nga daan kii boo gisee mu piis la nga piis la kontaan.
Xol sedd.
Bu la nuyoo mu nuyu la kontaan.
Ousmane, Franchement dañuy waxtaan, dañuy jàngale. Parce que yéen tam ni ngeen daan labatee dafa neex mais dafa xawoon a saf xorom. Te mbëggeel dëgg moom nga ni boo gisee xale bi noo koy def?
Dañuy toog groupe ñu teg benn way. Ndaw si naan ñu naan la koo di liital maanaam xanaa ku ma bëgg ma bëgg ko.
Yow daan nga liital fële.
Dama daan liital, dama daan liit ba fajar.
Yow noo daan def, noo la ko daan defee?
Boo demee Oustaz nga ne woy cam cam bëgguma kooku, boo demee maam Sidi nga ne bëgguma, boo demee Pape Ousmane nga ne woy sama ndey woy yaay yooyu koo jara liit nga xam ne kii yow lay liital. Bëggal bi commencé na.
Way bi fu mu yem? Ndeysaan.
Bu ñu demee ba ci
Ah, maanaam bu ngeen dajee ci ay fuural ak yooyu daal.
Kese wala ci mbedd mi.
Ah, waykat bu naan la koy liital di
Mbëggeel gi commencé na waaye wala foowum xale yaay papa ji maay yaay ji kii mooy doom ji.
Waaw.
Bu ne la kii yaay jëkkëru diw.
Waaw.
Ngeen ànd kontaan rek. Moom na nomante ngeen. Bu dee nanguwul rek arrêté na. Te boobu nekk nañ xaw nañoo dëgër ba ñu dem di dem soirée. Ñun dem nañ bay def ay soirée ay baal ci koñ yi.
Waaw.
Te Sud FM ngay jàpp wala Sen National. Boo feccee bañ yàgg ñu dugal ay tàgge nga daal di toog. Loolu lañ toog ngay fecc ba ñu dugal tàgge nga toog di xaar tàgge bi jeex. Mais loolu fi amoon.
Maanaam baal yoo xam rajo bi ngeen di taal.
Rajo bi ngay taal di xaar bu musique bi jeexee hymne national wala ñu teg ba tàgge wala ku réer fasu réer nga toog di xaar. Yenn saa ngeen ko nit yow laay feccal mu bañ na la sangu woo tey ngeen xeex baal ba jeex. Këpp bañee wala fataaya looloo fi amoon. Te boobu ay magum jëmm lañ. Xale yi nag léegi màgg nañ dugg ci téléphone yi yor deux téléphone nekk ci Lu neex ñu daal koy def.
Àjjuma lay bàyyi. Léegi ay xale mag lañ. Nga ne nit la demal sangu wala nga këpp beñe bi tuur ko. Xanaa yow kon cotisé woo lu mat.
Ndax yow
Man nag sama taw baay kon tooñ na ma. Ndax man yii yëpp dama koy dégg.
Ousmane, bàyyi ma.
Man daanaka yaa Seyda damay xaw a xàmmee rek ndeysaan yóbbu ma ca daara ja yii yëpp yu may dégg la rek. Mais yaa Seyda gis nga nañu leen dellu ginnaaw. Ñu xool ndaw si. Pourquoi mu jam waa ji?
Ousmane nga ne boo ko dee kaaju baal.
Mu ne sangoo.
Waa nga sangoo tey la lay wax.
Nga def nan?
Nga pes ko baal ba jeex.
Maar kaay may mu suba këpp beñe ba.
Loolu fi am nga mbéj mbir ma jeex. Temps yooyu dañ daan génn, dañoo yaroon. Ñu tollu jamono bi léegi nag xale yi dañoo màgg rek. Mais am sax benn xale bu ndaw sa doom mu am 16 ans amul nga jël ko téléphone ah.
Mais
internet ca kër ga nanga ma nga te yaroo ko. Dañ leen kaa jox dañoo ëmb ay ëmb. Jox ko xale yi ñu ëmb ko te xamuñu ëmb lan la bu ëmbee sémmiñ nag sémmiñ
Ousmane, xale jigéen tam dañoo bëroon kesa. Maanaam ko mosaan romb tàpp ko tam nan la daan def?
Yée ko ma tàpp ko masaana tàpp tey. Da nga doon dem sabar yow. Da ngay toog sax fi tëggkatu sabar bi toog ngir bëgg a gis pooju ndaw si wala nangam. Mais nag xale toog ni dematoo sabar.
Maanaam toog sabar gi di sëgg di xool.
Ngir sëgg di xool. Lii dematoo sabar. Lii xale yi tàggoo soirée wala dara ña nga seen këru fare tëdd fa. Ñun kenn ñemewutoon sa ki la bëgg fekk la si biir kër seet si la. Ba ñu nekkee mag sa coro ñëw sa kër seet si la yow nga nekk mag say waa kër du ko gis say rek du ko gis xalaatoo ko.
Dégg naa daan nga romb xale jigéen ni ko nopp naa la sax mu yendoo koo jooy.
Ne da koy yendoo jooy. Mu metti ko lool. Mais léegi nag yooyu yëpp amatul léegi. Moo tax xale yi bu ñu amee audience def lii rek jamante paaka yéen mbëggeel yu xóot yi rek.
Waaw.
Yaa Seyda.
Am na lu tax.
Xam yéen tam bi ngeen dañuy jàngale yéen tam bi ngeen nekkee xale.
Nañu bàyyi xel
Ni ngeen ko doon nu ngeen dégg naa mas ngaa coow.
Waaw, li ci Pa Ousmane wax.
Man netti la ba Benn xale ci kër gi ca daara ji suñu kër.
Man Yàlla dama daan natt man.
Benn xale mës naa nopp benn jigéen gel bi CM lay def. Gel bi ko ay waay tey ba ma yow de sëñ Mor laa jëm. Man may def CM man may def sixième CM nga naan dag maa nopp. Tant que ndonga daara bu toll ni yow da xamoo sa bopp yow. Man ne ndonga daara bi wata nopp ki nekk CM ko dama laa nopp sa tam. Keroog xaw tuuti ñu xaw.
Non, man nag. Yaa Seyda, man nag man xam naa comme li may wax ni comme caat laa. Caat laa yu bari daaw ma ko bàyyi xel. Man xam nga lu ma daan bàyyi xel.
Kii si Muxtaar la jóge tey.
Li ma daan bàyyi xel mooy Sibi xutaan la jógee du dër bu jógee sibi du dër.
la jóge.
Te neexu sibi xutaan gée.
Ñaareel ba la jóge.
Waaw, fa la jógee ñëw. Mais yaa Seyda, man Yàlla li ma suturaale mooy bi may nekk xale Pa Ousmane dañ maa canaliser napp ma. Sama taaw papa.
Mais ko léegi nga woon dégg naa.
Waaw, léej naa léej yëpp nag mooy fiir la woon. Man sama rab li mu daan bañ mooy góor ak jigéen ñu taxaw. Man fu ma romb góor ak jigéen dinaa jël saw def ko ci mbuus sotti leen. Yaa Seyda, man moom waaw sotti leen ko. Am na ci benn waay ju ma mës a xàmmee du ma ko fàtte mukk ndeysaan boobu maa ngi jàngee côté marché Lambada. Ma sotti ko saw.
Lambada.
Lambada.
Waa ji damaa dugg ci ruq bi rek ñu daje. Xam nga mbéju ñaari loxo yii nii tar. Naar mbéj yooyu la ma waa ji mbéj.
Nopp yi.
Sar xoolal ku ne man dañ maa kalaamee kalaame ba mënatuma am dëgg suñu kër. Mais nag moom cooli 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 mooy ay bëggante bokk ci woon. Man daal naa bañ a romb góor ak jigéen ñu taxaw. Xam naa nag fiir googu ma ma topp ba tey. Man góor ak jigéen yu ma romb ñu taxaw yaa séda wala fuural am wala xumbal ma dégg ko. Damay jël ay jalo xeer def sama loxo yi. Xoolal xam nga waaw sànni. Cooli cooli sama sirnoo nag boobu moom du ma wax sirnoo bi. Mais boobu sirnoo bi moo gënoon siiw. Ah kona kona ji nga xamante ni bu ma xëyee wala nag wala dara am ma def tojaangi bu rëy. Xam ni yaa Seyda ay ban lu ne door nañ ma ko. Baawu tànk ak lu ne. Ndax boobu dama daan fiir. Parce que am caat. Yaa babi daal laa xam ne dara naa ko def. Mais quant à affaire jigéen ak yooyu nag, après da ngay jógee daara, da ngay ñëw, da ngay commencé dugg école arabe, da ngay xam jigéen ñi nangam extra extra. Mais li ma yéem mooy musumaa gis góor génn école, ñaari góor di xeex ndax benn jigéen. Mais chaque jour da nga daan gis ñaari jigéen dañuy xeex ndax benn góor.
Dëgg la.
Néew na nga gis école arabe wala école français ñaari góor di xeex ñu ni kenn ku jigéen moo leen boole.
Dëgg la.
Mais Pa Ousmane, saa yu xeex amee ñaar ñu jigéen ñooy xeex, mais kenn ku góor moo leen di boole. Beneen bi ci des mooy acte bi nañu xool ndaw si lu tax mu jame. Bu fekkoon moo ko waa ji rek, est-ce que mënul woon gën a oyof? Tey askan wi ma bokk du ñu takk ku mës a am doom. Am na ñoo xam ne liñ ciy ragal mooy kii na mu def ba am doom, am na yoon wu mu xamoon du neex a takk. Bokkul ak ki nga xamante ni yaa Seyda musul sëy. Ki nga xam ne musul sëy.
Waaw kay Chimère, ndax nga réglé ma ñaar ñi.
Waaw, dañ naan kii jànk la. Lu ne ci moom yaa ko ci def. Te fekk ni dafa am nit ñi faw ñu xam ni dafa am jigéen joo xamante ni pour yow la ba yowmal xiyaam.
Dëgg la.
Am jigéen yoo xamante ni boo ko jariñoo ba yowmal xiyaam. Am jigéen ñoo xamante ne da ngay bàyyi sa morom jël mbaa sa borom bàyyi nga jël. Ñett yooyu ñoo am. Noonu la amee góor goo xamante ni yow ak moom seen diggante ba yowmal xiyaam. Wala am góor goo xam ni yow di nga am ñoo ko bokkal ba yowmal xiyaam. Wala am na góor goo xamante ni amoo ci cër, sa morom amu ci cër, keneen a ci am cër, doo ko jariñoo ba yowmal xiyaam. Mais nañu xool acte bi ndaw si jame. Yaa Seyda, est-ce que tey waa ji demul ba takk ko jot? Moo ko téléphone yi nga waxee ne jamonoy téléphone la ñu nekk.
Waaw, ni ko sama yaay neen duma la takk.
Ni ko allo Fatou, man kat sama yaay nee na du ma la takk.
Parce que da ngaa am doom.
Waaw, parce que da ngaa am, gis nga am na wax yoo xamante ne yaa Seyda, balaa nit naan reyu ma nit nañu bàyyi bu dem yowmal xiyaam.
Waaw, loolu
bari na koo xam ni waaw reyoo jëmmam waaye rey nga physique am.
Dëgg la.
Tey ji ñu woo la téléphone ñu la diw sama yaay kat wax dëgg Yàlla tànnal na ma kenn ci suñu mbokk yi. Nee na ma naa ko takk. Lan moo tax? Parce que yow d'accord ñu sama diggante ak yow ndax yow da ngaa mës a am doom. Bu fekkee yow ndaw si da ngeen am fu ngeen jaar, Pa Ousmane, nga xam léppam. Xam léppam, xam féppam. Ndaw sos dootul am sago. Parce que dafa naan kii xam na nu ma mel, kii am na fu ma jaar ak moom, bu ma naree bàyyi naa daw songi ko. Wala tey ji kat waa ji yëg na ni ndaw si am na keneen ku mu bëgg, ma nga cay waaj a takk ak yooyu. Acte yooyu dina waral jàmm. Mais dama la wax ni la xadisu yonent bi ma la indil keroog, yaa Seyda.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Iman bu nekkee ci sa xol, am nga meilleur sens. Mooy la yonent bi waxoon ni laysa sadidu bi suratin. Nee na jàmbaar man yamliku indal ghadabi.
sadidu nafsahu
Waaw, yonent bi daf sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni jàmbaar nekkul ci kuy fët fëti saa su ne.
Mer rek réagir.
Voilà, yonent bi nee na jàmbaar mooy ki nga xam ne saa yu meree am maîtrise, kookoo yëm seytaane.
Mais Mohamed, doo ko mën a da ngay continuer. Mais man soo ma bàyyee parce que damaa am doom. Mais ma bàyyi la.
Mu jeex tàkk.
Ànd neex na, mais koo bàyyi mu dem ak mbagam.
Mais
man ku ma xeeb ma, man xam nga lan la. Man su xam nga nit ki mën na laa bañ, yooyu yëpp am na. Mais xeeb ku la ko def xamal sa bopp.
Mais yaa Seyda, mën nga ko wax nii ci làmmeñ. Xam nga lu tax? Am na koo xam ne tabi am noonu la mel, jëmmam mën naa bañ defante ak yow. Mais yaa Seyda, xol la nit yiliful.
Mais xam nga lan la? Dama ni la xol bi mën naa xeex ak moom bu ci xeebeel duggee.
Mais bu du yomb, xam nga lu tax?
Lu tax du yomb?
Parce que pes bi ngay ñëw yow da ngaa joxe ngor ba mu jeex tàkk.
D'accord.
Joxe mbëggeel ba mu jeex tàkk.
D'accord naa.
Est-ce que dégg nga?
Gis nga tey waa ji am na nu mu doon defee, mën nga xeex ak sa mbëggeel def ma ko bëgg, xëy na li erreur la, mais dama ni la man ku ma xeeb ma yab la. Le fait que yow nga ànd ak sa yaay ci dama am doom moo tax ngeen xeeb ma. Xam nga maanaam bañ gi ngeen bañ mariage bi dafa am ay raison parce que dama am doom. Mais yow waa ji soo ci àndee damay xam ne bëggoo ma. Nañ waxante dëgg nag.
Gis nga Pa Ousmane.
Mohamed, nañ waxante dëgg. Góor nga, xam nga li ci mbëggeel. Dama ni waa ji bu doon mbëggeelam dëgg la day taxaw dëggal boppam ni yaayam duma ko bàyyi sa parce que dafa am doom. Non, non. Parce que est-ce que dama la naan xoolal sa entourage.
Ba xam.
Ndaxam ci sa rakk yi wala ñi nga bokkal ndey ak baay wala et cetera et cetera ci famille bi, est-ce que amul ko am doom ba pare ñu takku ko?
Waa xam nga.
Est-ce que bu doon ko fi am doom ñu woy la fi? Boo xoolee sa entourage dina am ñoo xam mais foofu laa lay indi.
Man sama uswa Man sama uswa, sama xudwa yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fekk na aawam am ñaari doom. Fekk na aawam sey ñaari yoon.
Menum Sayyidatuna Aïcha.
Waaw.
Menum Aïcha la ci takk fekk mu nekk jànq.
Muy jànq.
Mais ñi ci des ñëpp ay jeeg lañu.
Ay jeeg lañu.
Et pourtant jàngale na. Waa ji ñëw ni ko damay takk, mu ne ko koo takk.
Ndax jeeg nga takk wala jànk?
Waaw.
Mu ne ko jeeg laa takk. Mu ne ko pourquoi munoo woon takk xale?
Waaw.
Ngeen di fo. Yonent bi dafa jàngalee nu ne.
Gis nga.
Waaye terewul moom benn jànq la mës a am muy Sayyidatuna Aïcha. Loolu jàngale la rek.
Mais ma jox Pa Ousmane.
mi ngi mel ne xayri xayri bi Xayrukum xayrukum xayrukum.
Waaw.
Boo jàppee ne xayrukum man ta'allama al-qur'ana kese la, da ngay daanu. Am na xayri yu bari.
Yu bari, yu bari.
Loolu la.
Te Aïcha moom mu nekk jànq ba tey amu fa tout tànk.
Ba léegi amu fa tout tànk.
Màgget mi moo jur ñëpp.
Sayyidatuna Xadija mi nga xam moo nekkoon mag.
Maaree ñëw jur kenn.
Ibrahima.
Kon mbir mi dafa jara jàngale, mag ñi ñoo xamul li xew.
Wax nga lu rëy, Ousmane. Nga ne Aïcha mi nekk jànq.
Amu fa tout tànk.
Màgget ma ñu takkoon muy Sayyidatuna Xadija moo ko juróon ñëpp.
Màgget mi moo jur ñëpp. Benn ci des mooy Maria.
Kon gis nga Maariyatu faza bihi.
Yàlla Continuer.
Yaa Seyda, gis nga
Lu am solo nga dugal.
Maa ngi nuyu sama yaay Wali Ndong bu Pikine, nga xamante ni moom ngaay la bokk.
Mën ngeen a
Waa Ndongeen yëpp te nekk foofu ca waa Ndongeen, papa Xaddam Cissé sama baay xol, yow sama baay nga, maa ngi lay nuyu baay Xaddam di la ziar. Yaa Seyda, gis nga kenn ku ne mën nga natt.
Waaw.
Ni sañ-sañ bi mën naa ko ci sama mbëggeel.
Waaw.
Man damay faral di wax ni ku ma bëgg ma bàyyi la xel. Xam nga mën naa ko.
Am solo la.
Ku ma bëgg ma bàyyi la xel. Pa Ousmane, léeg-léeg nit mës naa gis nit commentaire wax ayib, ma dugg ci page am nuyu ko. Dama gis ne léegi lu ma dugal daf koy estatiwaat. Ma xam ni convaincre nit ak am solo, mais na nga nattal Voilà, na nga Pa Ousmane nattal nit ki xaal bi mu toll ba def li mu def.
daf la comprendre woon.
Cause jam bi. Mu bàyyi ko këram yor paaka, diggante yor paaka ak dox bi.
Nekkatul nit.
Amul patience parce que am na lu ñu ko versé ci mémoire am.
Nekkatul nit.
Lu tax tey daw, lu tax tey mu daw songi ndaw si, mu daw songi waa ji.
Waa ji, waaw.
Beneen bi topp mooy jigéen lu am kattan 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 nga yor paaka jëm góor ak ni jam mettee, ku góor ki mënoon naa riposter. Mën na fayu yaa Seyda, mën na def leen. Jigéen lu mu am doole am doole doole.
Waaw.
Boo ëppee góor doole rek daa fekk mu nekk liir mbaa nga magee ko at yu bari.
Waa ji moom mi ngi hôpital.
Waa ji moom xaw ma fu mujj. Parce que Njaga moo doon wax.
Kon Njaga dafa côté yëf yi daal.
Dafa am, voilà, dafa am fu ñu taxaw.
C'est ça, dëgg la.
Gis nga dafa am wax bu Njaga wax sànq, sama xel daf ci génnoon, moom laa la bëggoon wax. Njaga dafa am ni, dafa am Yàlla dafa yéeme, dafa am ku way ni séquñu bàyyante. Dafa am ku way ni ñun ñaar séquñu bàyyante. Ma ni ko ma génn dem fii ci sama xarit ke ma la joxoon Yata Saay, borom Aquaterra, Mamadou Yata Saay.
Yata, waaw.
Xoolal ma dem daje fa ak waa ji ko way. Mu ne ma kii nii sama jaamaan la tudd. Sama doom la. Waxoo ma ne ko kon kii la Njaga di wax ni moo way wayu séquñu bàyyante. Dafa am ñoo xam ni séquñu bàyyante. Mooy la olof waxoon ni man ak yow pikk Peel.
Peel.
Mooy dugg ci biir bàmmeel rek.
Loolu wax la rek.
Léeg-léeg yaa Seyda jigéen nga koy may baat rek mu daw songu la. Yow ku góor ki bu dee moo la ëpp doole jaxase la rëpp, nga ne lan, nga ne ko waxuma dara, damaa juum. Parce que lan moo tax xam na ni du bàyyi sëy.
Bàyyi nga leen. Mën nañ laa taxaw at naa la may ma, may ma baat, may ma baat.
Ngay deneerlu.
Ngay bañ.
Waaw.
Waaye bis boo ko nee may ma baat, jàppal ni fitam dem na.
Toppaat sa kaw.
Mais nag naa la xamal dara de. Yaa Seyda, bari na jigéen ju ñaan baat, Pa Ousmane ñaan, man chaque jour ma am kaa yu mel noonu. Bari na jigéen ju xamadi ba ñaan baat. Jëkkëram may ko baat. Mu dem toog mémoire am dellu siwaat. Mu ne def naa lu ëpp.
Parce que ñu ci bëri tam dañuy natt seen jëkkër yi rek.
Mais lan moo tax Yàlla ni la jigéen na jàpp idda 3 weer? Parce que Yàlla moo xam nit.
Dëgg la.
Yaa Seyda, sàmmkatu mbootu moo xam.
Ba pare Ba cay soox.
Lan moo tax Yàlla ni jigéen bu la sa jëkkër maye baat jàppal idda 3 weer ci biir kër gi?
Wala yaxrujna
illa an yatina bi faxishatin mubayyina wa tilka xududallahi.
Waaw, wa man yataadda xududallah Faqad zalama nafsa.
faqad zalama. Mais la ci mujj moo ma neex. La tadri laalla Allah yuhdisu ba'da zalika amran. Loolu moo ma ci itteel.
Xëy na bu ngeen toogee.
Waaw, diisoo. Ah, mën ngeen a juboo, mën ngeen a gindikonte.
Waaw, parce que dégg naa am na benn waay boo xam dafa mës a fase soxnaam. Ndax su toog ci kër gi di jàpp idda. Parce que comme ni nga ko waxee rek, dañuy jàngale l'islam lu mu def rek, Yàlla lu mu def am na xekma bu mu ci nam.
Waaw.
Ni boo fase jigéen na toog ci kër gi jàpp idda, parce que jigéen boo ko fase aussi te doyalul, Ousmane, juboo tam mën na am ci diggante bi.
Dëgg la de, dëgg la de.
Mu génnewaat ay yërëm yu bees, commencé defarwaat bu sàgganoon ci yenn côté yi. Mu koy def, xoolal Yàlla li mu def, mu ne nekk leen benn place. Léegi nag waa ji nee na ndaw si jàpp idda ba dernier jour bi nga xam ni Ci la takkee bagage.
mu ngay takk bagage. Waaw.
Nee ndaw si def tay baasam bu baax, ñëw teg reer bi ni wër.
Waaw.
Nee na paa bi daal ni cim.
Ndaw caga bu gaaw a jar. Ba pare ndaw si Yàlla da ko bindee ginnaaw. Pa Ousmane te def exprès ñëw ba tim waa ji sëgg.
Ginnaaw
Voilà, teg reer bi.
Ah, wan waa ji ginnaaw. Wan ni tey mooy dernier jour.
Ban ginnaaw la waa ji?
Na muy toogu kaayam.
Ah, moo baax.
La woon waa ji, waa ji ni ko ndaw caga, ndaw caga bu gaaw a jar. Xam nga lu tax?
Est-ce que guddi googu mënuñu cee juboo?
Ankay, Non, non, non.
nga gis ne Yàlla. Yàlla jàngaleem dafa fort.
Yàlla bindul mer muy sax, Pa Ousmane, xuloo boo gis. Xuloo boo gis. Départ bi la. Mais nit loo gën a dem da ngay gën a wàcc. Xam nga xoolal seetlul jëkkër ak jabar ci kër ñu xuloo ñoom ñaar. Gis nga seen juboo, xam nga fu muy commencé? Ci xale yi. Am doxal saa yi dépense bi. Romb ko ne ko yaa seeda, kii jox na la dépense bi, xale waaw jox na ma ko kay alaaji. Xoolal da ngay commencé nank, gis nga mbëggeel faaw muy am doo daan.
Moo tax nag
mbëggeel faaw muy am feu rouge. Ala hablal mawaddati jaddidiha.
Moo tax xuloo.
Bëgg naa muy rafet, Ousmane.
Waaw.
Yaa Seyda, xuloo bu rafet yombul de.
Waaw, wallahi la.
Waaw, xuloo mën na di rafet.
Xuloo mën naa civilisé.
Waaw, mën naa civilisé, waaw, mën na civilisé.
Maa leen jox feem boobu, nañuy xuloo xuloo bu rafet. Xam nga luy xuloo bu rafet? Mooy doo xas sa jëkkër, doo ko toroxal, danga ko yemee pat. Gis nga Sayyidatuna Aïcha, xale yi jigéen nañ dem jàng dundam, xale la woon. Mais dafa bari woon ay feem. Sayyidatuna Xadija marqué na yonent bi ba nga xamante ne su musaana xuloo moom dañ daan xuloo. Say soxna yonent bi laa lay wax, da daan mer, dañ daan xuloo. Su musaana mer ci digg kër gi lay toog. Su kontaanee ci digg kër gi lay toog di wax li muy wax, ñëpp xam na ko. Bu musaana mer du wax wa rabbu, danaan wa rabbu Maa ngi giñ ci borom Ibrahima.
Wa rabbi Ibrahim yatin.
Mais su bu ko defee rek yonent bi naan ah, seen yaay ji day mereti na. Moo tax yonent bi tam sallallahu alayhi wa sallam, góor ñi war nañ ci mën a jàng. Maanaam ki nga nekkal nga xam su meree ak su kontaanee. Mais bari na ci góor yoo xam dañuy nekk ak jigéen, duñu xam jour bu kontaanee, duñu xam jour bu meree, parce que dañ ko dul sax nag seetlu. Amuñu seetlu ci moom. Bari na ay jigéen yoo xam tey découragé nañu, Ousmane, ci sëy. Maanaam dañuy jàngale rek, man waxuma baax na wala Maanaam am na ay jigéen yoo xam ñu ngi seen biir kër te bëggatuñu seen jëkkër yi.
Du jeex, yaa Seyda, du jeex.
Dundatuñu ak ñoom dara. Ndax xam lu ñu dund ak ñoom? Parce que ñoom ñu ngi fi rek toog, boo ñëwee ñu jox la añ, jox la reer, suñu paree fàttali jàpp seen ñaam nga. Am na góor yoo xam duñu seetlu seen jabar yi. Ndax kontaan nañu, ndax mer nañu, ndax feebar nañu, ndax wéruñu, seen yoon nekku ci, dañu égoïste. Ñoom bu ñu ñëwee li ñu bëgg du ko am. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li nga wax rek mooy suñu royukaay, mooy suñu delluwaay.
Maa lox loolu de.
Bu mu Aïcha mësaan wax wa rabbu Ibrahim, danaan xaarat ummukum, seen yaay jëla fiirati na.
Fiirati na, day Day fiir de.
fiirati na, merati na. Bu ko defee mu génn neexal ko, sallallahu alayhi wa sallam, kenn du moom. Waaye Aïcha su mësaana kontaan ci di kër gi day toog naan wa rabbu Muhammad.
Waaye daa gaawoon wàcc de.
Wa rabbu Muhammad.
Daa gaawoon wàcc, bokkul ak jigéen ñi nga xam bu mere léeg-léeg dañuy mel ni.
Mais loolu feem la ci xuloo.
Ah.
Waaw.
Feem la ci xuloo, Ousmane. Waaye xuloo sa jëkkër ni ko xas ko yaayam, xas baayam.
Waaw.
Bu ko defee bu ngeen jubóowee.
Non.
Nga am kersa.
Jubóo baay tax, jubóo baay tax. Booy xuloo da ngay séddu.
Ñu bàyyi ci xel.
Jubóo.
Jubóo.
Waaw.
Booy xuloo di xuus.
Et puis su ngeen xuloowee tam parfois nga tëdd xaw a jooy.
Booy xëy
xaw a yërëmtalu. Xaw a
Yàlla na nga koo seq góor gu baax nag, boo ko seqee góor gu baax doola yaa Seyda. Kuy jooy bul dem fu la yéenee ay duma de.
Non, ku Góor gu baax doole kenn du ko jooyal, mais am na góor goo xam ne boo defee noonu loo bëgg dala koy defal.
Ay Ousmane.
Bés bu yégee ne yow sa ngëm nga tëdd nga sangu. Bu la neexee sax nga jël sa mentalaton sa xaw a diw say bët.
Ku góor Ah, gaawal, damaa fa ni góor moom moomul ay jooy moom, góor moom.
No, ku jigéen ki. Ku góor ki laa la wax.
Waaw.
Man ba tey xuloo lay jàngale.
Ah, waaw.
Mais ba tey maa ngi koy delloo ci góor gu baax.
Waaw, góor gu baax.
Genre robe yooyu di xaw a ko xaw a kii.
Waaw, genre Senghor yi baax, yërmande ak yooyu.
Bàjj bi.
Waaw.
Mu xaw a triste daal lay neexal ngeen jubóo, yooyu tam ci feemu xuloo yi rek.
Ñaar ñuy sëy bi tant que maîtrise wuñu seen couple, tant que maîtrise wuñu seen bopp rek.
Ku nekk xam sa waay.
Day naqare.
Dëgg la.
War ngaa mën a xam.
Tijji leen téléphone bi ngeen jox
Warta yéex a maye baat. Waaye bu xasee ba maye baat moom mën naa ba Warta, waaw.
Warta gaaw a, warta gaaw a. Waaw koy, warta gaaw a maye baat.
Waaw.
Waaw.
Warta takkaat.
Non, waaw, góor warta gaaw a maye baat.
Waaw, xas nga ba maye baat bu dee ci tayef ko def Tayef déedéet, ku nekk ñu nañ maîtriser couple yi.
Warta takkaat mooy lan?
Jigéen tamit bu mu la ñaan baat nga may ko, xoolal bu baax lim lay ñaan kan la ak ndax dafa am lu ko rax wala.
Non, góor warta gaaw a maye baat.
Waaw.
Bu dee dara raxu ko, boo xasee ba libéré ko, bu ñëwaatee tamit bul ko jëlaat.
Non, bul wax loolu.
Waaw.
Ah, déedéet, déedéet, déedéet. Ah waaw, sa philosophie, waaw, non, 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 non.
Laay wax. Loolu philosophie la ak la ma xam. Man la ma xam.
Moytul nag nga am nattu.
Dëgg wa d'accord.
Yàlla mën na laa nattu ci Man gis naa koo xam ne
Bàyyi ko rek.
Ak ca lañ may
gis naa koo xam ne xaritam dafa xuloo woon ak jabaram, jabar ji di ko ñaan baat lu mat 2 at. Waa ji topp ko naan ko mais fase ko, kii dafa ñàkk fayda, topp ko ba àddina bi yëpp dégg ko. Moom jabaram topp na ko di ko ñaan baat ba ñu taaj ko. Ba mu toll fa waaj a tolloon.
Gis nga mu bañ.
Mu laaj.
Waaw.
Waaw, foofu.
Loolu bàyyi ci xel, ah.
Foofu waa ji dafaa juum. Man danaa xuloo sama soxna, ma fase ko.
Man maa la dul may, man sama soxna laa du may nit di ci wax.
Jigéen góor boo fasee.
Man mii góor.
Sama soxna du ma bàyyi kenn di ci wax.
sama responsabilité ba libéré la.
Waaw.
Fii ba àdduna bi tukki du ma la Du ma la jëlaat.
Mais su ñëwaatee ni la baal
Non, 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 yi ma.
Xanaa ma fekk non.
Pa Ousmane, da ngaa njabootu rek.
Waaw.
Am na ko xam ne bi mu la koy laaj, xam nga ne kii tayu ko, am na lu ci rax.
Waaw, am na Waaw.
Ku ne war naa xam sa soxna. Ku ne war naa xam sa jëkkër.
Waaw.
Couple dañoo xamantewul. Moo ñu wax sànq ci Aïcha ak yonent bi. Tant que xamante nañ. Bu dee kii nii, kii ba koy def tayu ko.
Nga maîtriser sa waay. Dëgg la.
Sa soxna si li mu la wax tayu ko, libéré am na, kii tayu ko woon.
Dëgg la.
Xool nga xam ne kii tayu ko, mais da nga koy récupéré waat.
Waaw.
Mais la mu wax tayeef la. Mën naa am sax palaa bee la am mu sottiwul. Lu ne dafi am ci Sénégal. Mu bëgg a dikkaat, bëgg ne fa ma demoon sottiwul, naa ñëwaat. Waroo jël, waroo kaa jël.
Bu fekkee nga xam ko.
Ah, fekkee nga xam ko, waaw, mu ne ku ne dafa war a xam sa couple. Nga jëkkër ak jabar. Buñ dëkkee ay at, ku ne war naa xam sa morom.
Nit a Nit a lëndëm.
Bu dee dof doo dof.
Waaye loolu laa ko bëggoon wax sama benn yaay, yaay Aïssa Diop.
Daa yéeme, mën nga di ngoro nit ki muy sawlal te doo ko xam. Ndax dëkku leen. Waaye takk nit 7 at, 10 at. Ngeen di xëyee kër, lépp lu kii ci moom su bu sëqatee xam nga lu tax mu sëqat.
Pa Ousmane.
Cell ak mag du nelawam.
Foo jaan tëdd di bu bës bu ko bës. Ku ne xam na sa couple.
Pourquoi nit di sëy góor goo xam ne bëgg ko, ñu nekk ñoom ñaar lu mat 15 ans.
15 ans sax. 15 ans ñu nekk.
Te waa ji xamul ni kii xëy na 15 ans sax xëy na bëri na. Mën nga sëy jigéen lu mat 5 ans, 5 at mu lay jural doom ci kër gi. Sëy bi neex lool te fekk ndaw si bugg la, sa alal la bëgg. Et pourtant doo ko xam. Te fu mu toog ndaw saa ngi lay tagg, mi ngi lay defal.
Laa ilaa Pa Ousmane.
Ab dof la.
Pa Ousmane.
Ab dof la.
Déedéet.
Xam nga ko.
Da koy xam.
Ku la bëggul xam nga ko.
Pourtant am na jigéen ñoo xam dañ lay nangul carrément.
Dañ lay nangul, nangu ak liggéey duñ benn de. Nangu ak liggéey duñ benn.
Nga leen di jox xaalis yàpp ni da laa bëgg.
Nit mën a laa nangul, di la jural doom, di la waaye di defal lépp te bëggu la.
Waa léegi bu la
Mais da koy xam, nit da koy xam.
Noo koy xamee?
Waaw, da koy xam.
Xaaral ma tijji téléphone yi ma xool ba xam.
Ah, Pa Ousmane xam ko yombul de. Pa Ousmane xam ko yombul de.
Ndax ku nekk xam nga tey ji, xam nga tey ji
Jigéen ñi dañu garaaw te mën a jouer de.
Jigéen lu ñu mën a jouer.
Dinañ la xoosal guro, dinañ jubbanti sa mbaxana, dinañ la utal ay woy.
Góor du moroomu jigéen.
Attention.
Góor du moroomu jigéen. Góor du moroomu jigéen. Ci am macha Allah, góor bu nekkul ab dof carrément. Parce que góor bu bëggee da koy wane macha, mais jigéen mën na di tricher, mais jigéen bu bëggul, fu mu jaar xam ko ci ay mbiram.
Yee, jigéen a mën tricher. Non, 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 góor mënu ko. Pa Ousmane, man bu ma la bëggul, bu ma la bëggul, man Pa Ousmane, bu ma la bëggul Non, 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 de d'accord ma.
góor day monté.
Pa Ousmane, d'accord ma.
Rek.
Facebook l'officiel, maa ngi leen di nuyu.
Góor.
Jigéen bu la bëggul fu njaa nga.
Non, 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 déedéet, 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 déedéet. Yaa Seyda.
Moom Yàlla ci bëgg la ko mooñee.
D'accord.
Jigéen day bëgg. Bu bëggul, boo amee xel fu jaar
Du joué katu théâtre yi am ci axir zaman bi de, joué katu théâtre yi ma gis.
Déedéet, waaw, non, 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 non.
Joué katu théâtre yi ma gis.
Pa Ousmane, góor bu bëggul, xala góor bu bëggul une semaine ci kër gi da nga xam ne bëggul. Mais jigéen bu bëggul, jigéen bu bëggul, mën ngeen a nekk ay at, parce que bu xasee ba am doom ci kër gi, ay doom lay gérer.
Góor bu la bëggul, bu ngeen wéetee yéen ñaar,
da nga koy xam parce que communication bi ak yow du
Mais góor dana la ñàkk bëgg, nga nekk ci kër gi mu ëmbal la juróom-ñaari.
Loolu mën naa
Non, waaw,
mais jigéen bu bëggul.
Waaye du fo ak yow.
Sol ngeen.
Déedéet, non, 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 loolu bokkul, loolu bokkul ak jépp.
Ousmane, d'accord naa, góor mën na laa bañ a bëgg am ak yow doom, loolu am na.
Waaw.
Waaye dama ne du ngeen fo.
Du ngeen fo, du ngeen kaf, du ngeen ree. Da ngeen di mel, wuy ma, yéen ñaar da ngeen di mel ni mikki yu nuy may seen.
Parce que góor moo gën a garaaw ci côté boobu. Dama ne la jigéen ñi xew dañuy jouer théâtre léegi.
Pa Ousmane.
Mais góor góor ñi daa ko joué théâtre ndax góor ñu bëri ay nitu intérêt lañ.
Te gis nga jigéen da ngay dégg ne naa jigéen. D'accord naa.
Mais
Am nga loo yore bëgg la, mais fu mu jaar dana ko lekk ba mu jeex. Saa bu jeexee
Waaw, waaw, d'accord naa loolu, d'accord naa loolu. Ñàkk jom la.
Mais kooku am na góor boo xam dafa ñàkk jom.
Léegi ma ñëw ci
Intérêt lay jaam.
Ñàkk jom la. Waaw kay.
Moom nëbbu la, mais intérêt la nopp.
Da cee bëri nag.
Intérêt la nopp. Mais dama ne am na góor yoo am na góor moo yoo góor bu la buggul mu toog ak yow, bu nekkee jigéen ji muus nga.
Waaw kay. Très bien, Waaw.
Di nga xam ne kii Mën na gëm nag ànd ak yow, sëy ak yow ba am ak yow ay doom yu bari.
Si ay secondes yu néew.
Léegi
Jigéen nag mën na laa bañ a bëgg comme jigéen ñi xew léegi, da ngay dégg ñu naan la man paa laa bëgg. Parce que paa yi ñoo yor teraanga ji.
Mooy yéen.
Paa yi ñoo lay teral, ñoo lay jox billet avion, ñoo lay takkal or te duñ la dóor. Mais kooku su duggee ci paa bi daf koy sëyal.
Yaa Seyda.
Ma yegg.
Daf koy sëyal, Ousmane. Mën na am nag benn waaye bu bokk ci ruq ba. Mais day sëyal paa bi de. Paa bi du mës a gént ki gént ni kii bëgg ko.
Léegi ndaw si jam bi mu jam.
Waaw.
Man moom bu njëkk ba ndax bu thème bu njëkk ba ko woon dama kaa balaa mu woon sànni ko xeer loolu, mais bii damaa jàpp ne mbëggeel moo ko tax mu jam ko. Ndax ñaari xale te xamuñu lam ko wax lan la. Kële moom dañoo demoon nekkoon ba sëy, mais kii dafa am lu ñu dégg ne comme ça am na doom ak yu demee noonu. Parents yi ni ñu génn ci relation xale yi.
Jàppoon itam parent xale bu jigéen bi tam am nañ ci part de respect, maanaam yu mel ni bu amee sa doom dundukaay yu mel ni bi da ngay jël sa doom taf ko ci sa bopp.
Man a ñaari parents yi ñu génn ci relation xale yi.
Bu amee déception Da nga koy taf ci sa bopp.
Xale yi ñooy bëggante.
Ma ne nañ ci génn.
Nañ ciy génn. Loolu ci génn ci côté ay diw am na doom, diw géer la, diw am na xaalis, diw mënu laa yor, nañ ci génn.
Vraiment. Tam.
Nañ xool bu diine amee rek ñu mën a sëy. Jeex na.
Dëgg Yàlla.
Pa Ousmane, man sama soxna laay sëyal. Yonent bi dafa ne nit day fonk gorom.
Xanaa tey bëggu leen ma tijji téléphone
Ah non, ankay yaa xaaral ma ñëw, Pa Ousmane. Man sama soxna laay sëyal, mais sama goro dinaa ko fonk.
Waaw.
Ndax yonent bi dafa ne nit day fa, xaaral ma ñëw, ndax yonent bi dafa ne nit day fonk goro. Xaaral, du ma damay bañ a nit dafay fonk gorom. Mais dinaa am osé bu toll ni Pa Ousmane, góor bu xasee bay attaqué wu ci jigéen. Jigéen bu ko góor bëggul neex naa xam. Yaa Seyda, góor bu la bëggee, à tout le temps que mu ngi dugg, mu ngi foog sa jë, mu ngi lay téye, mais góor bu la bëggul. Ay sa na nga def, yaa ngi toog, ça va.
Oustaz, pour man yaa ngi fi ma nekkoon sax, moo tax nga dagg ma.
Ah non,
Dëgg la.
Parents yi nañ génn ci relation yi, nañ bàyyi xale yi ñu bëggante. Diw am na doom ak diw am na seex, yoonu mbëggeel da caa nekkul.
Non, non.
Diw am na Am na ay Newu ci, nañ ci génn bu baax a baax.
D'accord naa loolu. D'accord naa loolu.
Dëgg la.
Te tamit nañu xool yi nga xam ne mënta ñàkk. Diine, ay ngor, ay jom ak yooyu dañ koy xool.
Franchement.
Mais pas diw am na ay Sànq yaa ngi ko leeral ci Sidna Khadija ak Aïcha ak yëpp.
Dëgg la.
Kon mbir mi du ay ku ko wax ne moom ku góor ki moom du mës a am doom.
Ah, dina am doom.
Moom bu amul doom, doom ji jabaram indi tout tànkam la, doomam la, mën naa dem ba yóbbu ko Màkka. Doomu jiitle du am ci miraas, mais doomu jiitle du doom, kenn waru kaa wax.
Ousmane, am na
Ndax bari nga famille yooyu dugg kan juddewul ca buum nga la cay def.
Ka juddoo ci buum ka sax
Ma jox la benn cas. Man gis naa koo xam te ni benn famille boo xam dañ ñu ko ëmbal doo ko takk. Nit ñi bëggante. Xale yi bëggante, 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 ñu bañ leen a maye parce que kii lii la, parce que damay bañ a wax carrément fii la xewee. Parce que kii lii la, parce que kii la la, doo ko takk, doo ko takk, ba xale yi ëmbalante. Doo ko takk, doo ko takk, benn doom bu góor. Doo ko takk, doo ko takk, mayaat ko beneen jabar. Jabar bi amul doom, doo ko takk, ñuy bëggante. Ñu indi ñaareel, doo ko takk, ñii indi ñetteel, doo ko takk parce que lii la.
Ah, doom ñetteelu
Benn doom boobu. Waa ji yor na alal bu dul jeex ci àddina.
Gis nga.
Mais benn doom boobu la am.
Dégg nga Yàlla.
Xam nu ñu mujjee dem jëli ndaw sa may ko ko.
May ko, jeex na.
Benn doom boobu ba léegi nii te waa ji yor na du dul jeex.
Xool loolu rek.
Fii ci Sénégal gii.
Te xool.
Moo tax Yàlla kenn du ko, kenn du ko, kenn du ko, kenn du ko dëkk. Noonu lañ koy waxee.
Buñ sàgganee problème bu rëy am ca. Buñ sàgganee, xam nga ban problème mooy Waa ji day xëy daal di faatu.
Benn. Waaw.
Ñu jël alal ji yëpp duñ ko ko jox.
Loolu am na lu gën a oyof loolu, am na lu gën a
Tribunal la ñu mujj yóbbu miraas.
Waaw.
Boo xoolee.
Waaw.
Day faatu, ñu ko sa doom ji du am ci miraas.
Te li ci gën a neex, bokkuñu sax xeet nag.
Waaye li kaay ma wax la li gën a neex.
Mën naa faatu doom ji du am ci miraas ma.
Pa Ousmane.
Ah, buñ ko ambalu ko.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waaye nag moom mii baay bi. Moom mii baay bi.
Waaw, doomam ko gën a lu mu am.
Moom mii baay bi.
Doomam ko gën a lu mu am.
Doom, benn doomam boobu.
Est-ce que am day bëgg doom jooju?
Alalam.
Wuy ma, waaw, kaay ma wax la, kaay ma wax la, kaay ma wax la.
Léppam la koy jox.
Kaay ma wax la.
Ci ay kayitu
Baay bi, baay bi, baay bi day bëgg xale bi, bëgg mu amul sago.
Dëgg la.
Ñaare moom moytul, moytul baay bi gudd fan, parce que bu baay bi guddee fan, yaayu ndaw soosu, yaayu xale boobu mooy doon chefu kër gi.
Moo, non, non, mooy quatrième man la, mooy lépp.
Non, moom laa moo tax man la mooy mujjee nekk chefu kër gi.
Te dafa am lu mu nekkoon sax ci kër gi, moo taxoon xeebee.
Ab jànk lay doon.
Kenn xamul ay xeeb.
Ab jànk lay doon ci kër gi.
Nangam benn
Pape Ousmane, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna walakinna Allaha allafa baynahum.
xulub Billaahi.
De gis nga, naa la xamal dara de.
Yàlla dafa garaaw.
Mbëggeel, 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 mbëggeel. Maa ngi nuyu jëwrin bu Seex Béthio Thioune. Jëwrin, maa ngi koy nuyu di ko ziar, maa ngi ci télé bi. Moom itam tabarakallahu cumikaay la ci ñun. Yaa Seyda, gis nga mbëggeel, koo dégg mu koy entretien Mooy di calculer.
aay. Entretien mooy lan?
Wàññi di denc.
Di denc. Pa Ousmane, mbëggeel, la ma lay wax chaque jour ca baat boobu borom bur doo xoon fa kayfa tunkiru hubban ba'dama shahidat bihi alayka udulu dam'i wa shaqami. Mbëggeel, yaa Seyda.
Ma may la lu neex foofu balaa ngay continuer. Ajuma pee passé dañu doon waxtaan ci mbëggeel dëgg-dëgg. Xam nga dugg nañ ci.
Waaw.
Dafa am benn femme boo xam ci ngénte bi ñu dajoon barki démb mercredi. Mu ñëw ci mbooloo mi yëpp, mu ne ma dama am problème ak sama borom kër. Ba ñu war a daje, mu war ma may sama baat. Yéen, yow Ousmane Mouhamed, ngeen toog àjjuma waxtaan ci mbëggeel, ma dégg la nga wax ci loo xam bi nga ko waxee.
Ndeysaan.
Mu ne ma Seyda, sama xol bi la def direct.
Ndeysaan.
Fekk ma woo sama jëkkër ba ñu war a toog. Mu may ma sama baat. Nee na seen kàddu googu yéen sax laay wax. Moo tax sama sëy jour boobu lañ juboo ma ak moom.
Waaw.
Mooy àjjuma bi passé.
Parce que xam nga yaa Seyda, góor, Pa Ousmane, Yàlla bu demee ba wax ni jigéen am na droit xulu, mooy simmeeku. Mooy Yàllaa ngi xool góor gi baadoo la te iñaan. Bari na koo xam ni téye bi mu téye baat.
Yàllaa ngi xool.
Góor gi baadoo la te iñaan. Mooy góor gi nga xamante ne tey war na mën a maye baat. Parce que satisfaire tul ndaw si dara. Mais na ko jaral mu koñe ndaw si.
Waaw.
Yàlla ni ko nag, ah, yow yaa moom mooy maye baat de. Waaye tamit jigéen dafa am àq ci yéen, fattaqullaha fi nisaikum wastawsu bihinna xayran.
Mais est-ce que xam nga am na ay jigéen yoo xam tey ci prison la ñu nekk, ñi ngi taxaw góor goo xam ni yoru leen, teralu leen, toroxal leen, di leen torturer, di leen dóor, ñu ne la may ma sama baat, ñu lànk ni la duñ la may sa baat. Léegi nag am na jigéen yoo xam ñi ngi laaj ni est-ce que ñoom am nañu droit dem ci benn imam pour mu tas sëy bi?
Am nañu, da ngay simmeeku, xulu ngay def. Jigéen bu ñaanee góor baat.
Li Yàlla wax xintaar.
Ñu bari ñu ngi naan premier cadeau la, du premier cadeau. Premier cadeau bokkul ci sëy. Parce que yaa ko joxe, kenn forcé wu la. Can moo tax ñuy wax. La yonent bi waxoon moo tax day ñëw. Xayru nikaahin ma qalla, ankay can la ñuy delloo. Xay la yonent bi waxoon, parce que mu ngi doon xalaat ni ëllëg bés dina am. Yaa Seyda, déglul xutba.
Waaw.
Ci sëy.
Non, fi nga nekkoon dafa
Waaw, moom laa wax ni fa imsaakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Kon ça veut dire que problème dina amee.
Waaw.
Mais yonent bi dafa ne xayru nikaahin ma qalla sadaquha.
Maanaam can.
Sëy bi gën mooy sëy bi can li gën a néew.
D'accord, kon
parce que ëllëg ngay delloo canuk jàmbur.
Waaw.
Bu fekkee ne can li 20 000 la, Pa Ousmane, mën nga delloo 20 000 yi jàmbur.
Waaw. Léegi man su ma toogee ba mu yàgg bëggatuma sëy.
Waaw.
Bëgg naa Léegi man lañ ma joxoon lan lay delloo?
doo joxe premier cadeau de. Kaay ma wax la, 20 000 francs yi ngay delloo. L'islam nee na boo ko amul, dellool 10 000 francs ya.
1 million yi ma joxoon nag.
Loolu daf la koo may.
Man gis naa koo xam ne takk na jigéen, mi ngi fii ci réew mi.
Waaw.
Jébbale ko.
Waaw.
Ndaw si am doom. Feebar. Yaayam génn lu toll ci 500 000 francs. Faj xale bi. Xale bi dem seen kër. Ñu am problème. Waa ji ñu tas. Waa ji ni la mu joxe woon, nañ ko ko delloo. Coow li jóg. Yaayu xale bi dajale 10 dërëm moom ay mbokkam. Ñu jël xaalis ba delloo waa ji.
La
Waaye actuellement ni ma lay waxee ne waa ji dafa feebar.
Xam nga lu tax muy feebar?
Àq ba muy lekk Yàlla dafa am li ñuy wax quota. Xam nga quota? Dafa am lu yonent bi defoon xajjul widaa, dernier ajam ba muy aj yonent bi. Ba mu taxawee ca jabalu Arafa la waxoon fattaqullaha fi nisaikum, ba pare wastawsu bihinna xayran. Dee leen disante, dee leen wax ak ñoom.
Kon loolu baaxul.
Ba mu tollee ci sukuraat sax.
Kon loolu kenn waru koo delloo.
Déedéet, can mooy dugg ci sëy.
Can rek la ñu war a delloo.
Can parce que lële yaa ko maye ci sa coobare bopp. Boo demee ci Laxdar yu daf lay tere wa aklu bi shafaati aw bi diini. Yu bare bari Laxdar yu daf la koy tere. Mais
loolu leer na. Kon can bi rek nga war a delloo.
Can passe man da ngay wàcc asida 20 000 boo ko amul. 10 000. 10 000 boo ko amul. 5 000.
Boo ko amul.
5 000 boo ko amul. 2500. 2500 boo ko amul. 1750 ba karangayam. Mais bu bañee àndal ak koo xam ne wóor nañ la fekkewoon na sëy bi. Nga jël xaalis bi teg. Ni ko simmeeku naa bis ni ki tey. Ndax kat balil insaan ala nafsihi.
Basira.
Nañ doxal.
Maanaam waa ji même bu la mayul baat, yow am nga droit yow simmeeku sëy bi jeex.
L'islam def na xanaa leen. Mu des xanaa ay tribunal, ay këyit ak yooyu.
D'accord, ayca.
Ma ñëw, gis nga Alal, waxuma la, xam nga sànq rek ne waa ji dafa feebar.
téléphone yi tey baal leen ñu rek.
Mais alal yu sëy yooyu ku koy faral di topp sa soxna ba mu delloo la ko.
Waaw.
Waxuma la moom de. Xam nga feebar bi baax, feebar bi tane na.
Tane loolu la daal.
Nga tase leen, bu leen tase ci kër, tase leen ci mbedd. Bu dee kër la ko jox, kër ga day aniyaar.
Bu dee?
Kër, ci kër la ko joxee, kër gi day aniyaar.
Ousmane, nga ni jigéen boo ko laajee li nga xam ne moom nga defoon
ci moom mu jox la ko. Bu dee ci kër la la ko joxee, kër ga day aniyaar.
Kër ga day dellu gannaaw.
Waaw, jigéen joo takk ba xëy libéré ko ne ko laaj naa li ma la defoon ci yow, joxaat ma ko. Bu la ko joxee, bu dee ci kër la ko joxee, kër ga day aniyaar.
Muy benn.
Waaye diine ji nañ taxaw ci code de la famille bi.
Mohamed, maa ngi ñëw ci code de la famille. Nga nekk dafa am solo de. Mais jigéen ji li nga jël ci moom xanaa da ko war a delloo. Jànqam ak deret ji mu la tiital.
Mënoo ko.
Xanaa da ngeen war a dem tribunal nag taxaw nga delloo ko ko.
Xam nga ne yow kii ñu ne ndaw si dafa am doom ba pare te góor ñi ñaata doom lañ am?
Nga
ki mu war a takk, ñu ne ki mu war a takk dafa am doom te góor ñi ñaata doom lañ am ci àll bi? Ñaata bu ñu doon xool ñaata lañ sànni ci àll bi, ñaata mbuus ay doom lañ fas sànni ci foos yi? Kon nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Léegi diina ji nañ taxaw ci mbirum sëy ci Sénégal. Dafa lëj trop, ñu bëri xamuñ ko rek Fi ñu toll ni oustaz, ndaw si summee ko la ba noppi.
réglé ko. Waaw.
Te sëy ba tasagul. Sénégal sëy boo fi gis tribunal la koy tas. Te loolu dañ ci war a taxaw.
Maanaam bu dee ci diine.
Waaw.
Tas na.
Sénégal,
Non, ñëwaguma ci luwaay Sénégal.
Problème bi.
Dama ne bu dee ci diine tas na kon.
Nga ni?
Sénégal.
Bu dee ci diine tas na.
Comme nan?
Xam nga fii Waaw.
ma ne summeeku na ba topp mu noppi. Wala libéré nga ko. Sa soxna ne naan la baat, may naa la baat.
Jox la
xam nga libéré nga ko. Waxuma la summeeku de. Soxna si ñaan na la baat, libéré nga ko.
Waaw.
May naa la sa baat, sëy ba tas na.
Waaw.
Te mën ngaa dem ba mu neex la nga ñëw toppaat ko ay ak bu tëj ko ba tëj ko amoon problème.
Waaw,
parce que amagul ay këyit.
Maanaam ndaw si bu amaatee jëkkër mën nga ko topp ci yoon.
Waaw, amul këyit.
Laaj ma lu tax?
Lu tax?
Laaj ma lu tax?
Lu tax?
La ma la waxoon sànq ci suratu tahrimi, wa man yataadda xududallahi faqad zalama nafsahu la tadri la'alla Allaha yuhdisu Zalika amra.
ba'da zalika amra. Naam, naam, naam. Waaw.
Gis nga Yàlla, buñ ko bàyyeeg li mu moom, kenn am na ko dugg si, nañ ko jël. Yaa Seyda, maa ngi nuyu sama chéri koko.
Ayca, kon ñu jël leen. Ayca, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw.
Sëñ bi, na nga def? Waaw, maa ngi lay ziar.
Maa ngi leen doon ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi dégg waxtaan wi?
Waaw, maa ngi déglu bu baax, maa ngi Côte d'Ivoire nii sax.
Ah?
Abidjan laay woote.
Ah, Abidjan ngay wootee?
Waaw, maa leen di ziar, maa leen toppoon rek, ma xaar ma dugg ziar leen.
Kontaan nañ ci yow. Jërëjëf.
Li ngeen def am na solo lool.
Jërëjëf waaye, merci beaucoup. Aywa, ñu ngi nuyu waa Côte d'Ivoire yëpp. Xam nga nag tey moom yëf yee neex moo taxoon ñu xaw a kii rek, mais bu nekkee kon am na ñu ñëw ñu jël, mais fi nga nekk dafa am solo.
Mais maa ngi nuyu mère Kane, sama chéri bi nga xam ne mu ngi fii Grand Mbao, nga xam ne moom mooy yaay aawo, yaay ñëpp. Mère Kane, yaa ngi dégg?
Da lay nax.
Yaa Sida, nañu xool l'islam. Sëy bu nu koy takk, sëy bu nu koy takk, fi nu koy takkee. Seede yi ñëw, can lii ñëw. L'islam ni nii mooy pratiquer sëy. Bu ngeen xasee ba dugg ci sëy bi nag, man Yàlla man maay anticiper ci. Bàyyi leen xel sëy fan lañ koy takkee. Fan la ñuy takkee sëy? Fan lañ koy takkee? Olof day wax ni sëy ñu ngi koy takkee ca Lillahi, lillahi tazwijun.
aras la ñu wax. Mais fii lañ koy légaliser.
Waaw, mais confirmation bee tax, mais dama lay wax rek yaa Seyda. Tey Yàlla mosoo dégg ñu naan la sëy ñu ngi koy tasee ca aras. Mos nga koo dégg, est-ce que? Ngir lan? Parce que seytaane dafay wax ni du ma bàyyi ñaar ñuy sëy, du ma bàyyi ñaar ñuy sëy, du ma bàyyi ñaar ñuy sëy ba tàqali ko am ci seen diggante. Bés bi nu tàqali koowee ñoom ñaar, dinaa daw ba ci digg géej, ree ba samay dëgëj feeñ.
Ndax dañoo teqali ko.
Wan ni ñaar ñu am doole, fexe naa yàq seen mbir. Ñaar, farata Yàlla ak sunnas Muhammad, man seytaane moom laa yàq tey.
D'accord, léegi su ma ñëwaatee ci thème bi tey.
Yomb de.
Ñu ñëwaat joxe solution.
Carrément de.
Ñëwal.
Ñëwaat parce que Ousmane, ma ñëw foofu, ma daaneel jox la.
diine yi dañoo war a taxaw ci sëy yi.
Ma daaneel jox la. Dama ni tey buñ ko bëggee, Chimère, ñu baal ñu rek, ñi ci téléphone ñu nañ ñu baal. Ñu mën a concentré wu résumé Ousmane. Solution dafa war a am tey. Léegi nitu diine yi Lan la ñu mën ci lii ñoom, lii xew ni, lan lañ ci mën?
Mais bi ñuy tëgg code bi, mag ku ko waxtaanee mag ñi fi nekkoon ñëpp, mën naa am booba jamono ji dafa am luñ ci dugal loo xam ne ni benn ndëgg sërëx la.
Pourtant code bi mag ñaa ngi fi woon bi ñu koy tëgg.
Bàyyi waay fa laa bëgg a
Nitu diine yi imaam yaa ngi fi.
Moo tax ma ne la, xam nga xam toujours tubaab bi lépp lu mu la tëral rek mooy constitution bi. Am na benn ndëgg sërëx bu mu ci def boo xam ne pour nga xam ko dafay jafe. Te nuru sa jamono, nuru jamono ca xëlwa, nuru sa baay ca xel ma.
Mënatul ne ci àdduna.
Alxuraan rek lañ dul changé ndax lam taxtarin bi zamaan, lam taxtarin bi zamaan waxi tux.
Mais D'accord, est-ce que imaam yi mënuñu woon taxaw aussi ñoom loi bi bi ñu koy tëgg, mais ñu xool li nga xam ne ëllëg?
Non, nitu tubaab lépp lu mu tëgg mën na la ci dugal ay.
Non, mënuñoo gën a muus nitu diine aussi ah.
Non, lam jàng te Lam jàng te jàng.
Imaam yi dañoo jàng. Mais imaam yi dañoo jàng de.
Mais xaadi, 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 xaadi. Donc dégg nga baat boobu, attekat, xaadi ya leen am ca dëkk ya. Ñu mel ne ñoom Xaalima Jaxate Kala, ñu mel ne ñoom nangam ak nangam. Mag ñi bu sëy masaana am ba tas war caa am. Pour wax la jamono ji, chef de quartier nit ñi xamatuñu valeur am. Chef de quartier valeur am moo di woon balaa convocation yi dem police, chef de quartier jàpp ci coow li mu fay. Mais nit ñi defatuñ ko, dañuy bët. Léegi nag xaaral, xaaral, xaaral.
Chef de quartier la yàqu.
Waa léegi xaaral ma wax la.
Délégué de quartier.
Waa léegi xaaral ma wax la, waa léegi xaaral, yaa Seyda. Xaaral ma wax la, baal ma rek. Léegi yaa Seyda, bu fekkoon ne tey sëy yi na mu daan amee problème ca kër ya, néew na sëy yi ngay dégg nii, sëyu appartement yi ñoo ci gën a jaxasoo de. Parce que xam nga lan moo tax? Certificat de mariage bi, waa ji ak ay xaritam ñooy ànd.
Nañu ci solution yi.
Dama ne
Nañu ci solution yi, ñu xool lan la ñu mën a am.
sëy bu amul certificat de mariage, boo koy tas, tribunal koy tas.
Waaw kay.
Mooy problème, dañoo war a def sëy bu amul certificat de mariage.
D'accord.
Du àgg tribunal. am certificat de mariage dem mu tas ko.
Ñaar yëpp.
Mais
Ñaar yëpp
Mais loolu lu waay lu waay réew mi
tas. Tubaab bi bu ne tubaab bi ak imaam yeeg xaad yi.
Waaw.
Tubaab bi kum fi naxul amul.
D'accord.
Tubaab bi moo maîtriser réew mi ba tey, moo ko yore ba tey, tubaab bee ñu yilif.
Pourtant xët yi ak imam yi comprendre nañu affaire bi.
Ñëpp ñu ngi fi te tubaab bi yilif leen ba pare, napp leen te teg ay chartam teg.
D'accord.
Amul xaad amul buur.
D'accord.
Tubaab bi dafa bëri woon doole. Jot na nag fi ñu toll nag.
Waaw.
Ñu taxaw te xamul tax taxaw guñ ci temm.
Lan la?
Parce que ba tey am na ñoo xam ne ba tey tubaab bi yilifu leen. Le réer mi di bëri bëri, nguur gi di bëri, ba tey am na dëkk yooyu dem. Am na kër yooyu dem.
Dëgg la.
Sañu ñoo wax tubaab bi ñëw teg ko, mais ñi nga xam ne amuñu baat Ñi nga xam ne gudduñu loxo, ñooñu lay rey.
Ba fii may wax ak yow.
Yow diw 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 la sax nga am sañ a dem takk doomu sëñ diw wala doomu nangam diw, ëllëg nga koy da koy créer ay problème, xalaatoo ko.
Dëgg la.
Mais doomu ñaari sénégalais moo am ki nga xam ne loxoom guddul, ëllëg nga bëgg kaa teg ay charte yi, bëgg kaa naqari, mu mel ni ñaari sénégalais moo fi am.
Wax nga sànq.
Léegi ma laaj la dara, ma laaj la dara.
Wax nga sànq lu am solo.
Yaa Seyda, doo ma baal.
Ayca.
Ma wax ko benn kàddu.
Waaw.
Am na jigéen ju ma ñeewante ju sant Mbàkke. Ju rey jëkkëram wala mu soode ko. Wala déet. Yàggul dara, dégg nga atte bi ñaata lañ ko war a tëj. Léegi lan moo tax atte boobu, te pourtant Mbàkke la sant? Wala beneen, pourquoi que mënuñu woon jël atte boobu, ñu atte ko atte li l'islam wax? Ni comme ça ku rey. Te.